Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci www.baoltimes.com, la vitrine du Baol, ak ñuy seetaan ci Baol Times TV, la première chaîne de télévision régionale de Diourbel. Ñu am mbégte, contentement, comme ni ñu ko defalee, wëyal liggéey bi. Dalal nag cette fois-ci ki nga xamante ni mooy Modou Gueye, nekk borom mouvement Sénégal bi ñu bëgg. Depuis ne jugee na ci Diourbel bi ñu bëgg, léegi Sénégal bi ñu bëgg la. Modou, nag nga def?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mor, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu ñiy liggéey ci kër gi yëpp, di nuyu internet yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy suivre ci réseaux sociaux yi, di nuyu askanu Njaareem, di nuyu waa Sénégal yëpp, ndax Baol Times moom ku ne xam ne Sénégal yëpp ñoo koy bàyyi xel.
Jërëjëf Modou. Yaakaar naa ne semaine bi ñu génn nekk na semaine boo xamante ni c'est rythmé en termes d'information avec la publication du rapport de la Cour des comptes. Déjà bi rapport bi njëkkee génn rek, ban sentiment la Modou Gueye njëkk am?
Waaw, rapport bi moom vraiment bi mu génnee, c'est vrai que lu ñu ci bett bariwul, parce que ku ne xam na ne ñun am na ay alertes yu bari yoo xam ne doon nañ ko def ci li nga xam ne noonu la équipe municipale bi nekk Diourbel di doxalee. Mais am na ci loo xam ne nag jàppuñu woon ne xëy na gars yi seen i seen i seen i seen i seen ñàkk mën ak seen tële egg na foofu. Moo tax am na loo xam ne ni vraiment xaw nañu ci jëlee kaw comme ni mu jëlee kaw Diourbel waa yëpp.
Ci biir rapport bi ñu gis na ne yëkkati na point yu bëri. Point bi ci gën a doy waar muy dëkkuwaay, muy suuf, problème mu suuf bi Diourbel. Yaakaar naa ne au total litige foncier bi Sénégal toll na ci 300, mais Diourbel am na ci 11 cas. Gannaaw Dakar jiitu, après Thiès topp ci, am na yeneen dëkk, Diourbel ñëw na ci. Litige foncier yooyu, yow nga nekkoon un ancien collaborateur du maire, lan nga jàpp ne qui est à l'origine? Parce que d'aucuns estiment ou bien pense que maire bi sax dañ kaa roulé, c'est-à-dire dañoo dox ci kaw boppam.
Waaw, xam nga Diourbel dafa yàgg am problème mu foncier. Tax boo xoolee tey jii maire yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon avant Malick di ñëw, mën naa ne sax ñu mujj ñëpp problème mu suuf moo leen fi jëlee, maanaam problème mu foncier moo leen wàccee, muy Jacques Baudin, muy Aminata Tall. Jàpp ma ne maire bi dañ ko roulé, parce que tout simplement commission bi nga xam ne moo yor le foncier, maire bi moom il est le président de la commission, moom mooy président commission bi, dafay siéger ci commission bi. Donc jàpp ma ne nit ñi mën nañ ci def loo xam ne ni moom àndu ci ak moom. Loolu moom très sincèrement man gëmuma ko. Jàpp naa ne jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci wàllu suuf si yëpp, biñ koy def di ko tënk, dañ cee ànd ak ki nga xam ne ni moom mooy le maire, parce que moom mooy président commission bi.
Waaw, parce que mooy président commission bi. Tey jii ci wàllum ñu yem ba léegi ci wàllum foncier bi, gars yi li ñuy wax ay erreur de matriculation de parcelles, ay répétition de nom yu ñu attribué ay parcelles. Nan nga jàngate loolu lan? Mais li nga jàppee ci erreur yooyu ñu def ci parcelles yi, lan nga gisee loolu? Lan moo sabab bi, lan la pour yow?
Waaw, xam nga d'abord damay taxaw ci recommandation yi, parce que damay dégg naa le maire sax ak certains de ses proches ñuy wax ne kenn épinglé wuñu, ay recommandation la ñu jox. Mais nit ñi xam nañ Sénégal ni muy doxee. Mais dama jëlale sax wàllu dañ ko épinglé wala épinglé wuñ ko, mais dama jàpp ne dafa am loo xam ne éthique moo ko mayewut ak moral ak dignité, parce que tout simplement le maire dafa am benn discours boo xam ne moom la jaay Diourbel, waaye mooy: dinaa fi nekk ba jóge fi, du ngeen dégg benn terrain bu ma fi jël, dinaa fi nekk ba jóge fi, du ngeen dégg benn dërëm bu ma fi jël. Mais à notre grande surprise, ci comme li nga wax léegi, mooy li ñu gis mooy gars yi dañ doon séddu, dañ doon séddu. Séddu gi mooy tey jàpp naa ne Malick Fall waroon naa vraiment jomba jël ay terrain ci Diourbel di ko def ci turam moom, parce que tey jii dañoo nekk ci dëkk boo xam ne sur le plan économique Diourbel dafa xaw a néew doole trop. Tey jii ñi mën a liggéey ba mënal seen bopp lu ñu yëkkatee 2 millions wala 3 millions dem jëndi ko terrain, ñu néew la. La preuve en est que soo demee tey fii ci mairie Diourbel bi, 8000 demandes de parcelle moo fa nekk, 8000 ci ay demande de parcelle. Kon tey jii moom su demee en tant que maire, mu jël tey jii ci lotissement Médinatoul, mu jël fa juróomi parcelle may boppam, jël ay adjoint ñi nga xam ne c'est mooy ay proches collaborateurs am, ñii mu jox leen ay 5 terrain, ñii mu leen jox ay 6 terrain, ñii mu jox leen ay 7 terrain. Am na ñoo xam ne mboolem lotissement yi fi am séddu nañ ci te ñu nekk ay conseillers municipaux, ñii nekk ay conseillers municipaux, ñii nekk ay adjoint au maire. Donc loolu laa ne jàpp ma ne Loolu dañ cee rouler la maire. Man, pour man, lu ñu waxtaan seen biir ba déggoo ko pour ànd séddoo suufu Njaareem. C'est vrai que nag defuñu ko ñoom kese, dañ koo ànd ak ay doxandéem. Man ñooñu ay doxandéem laa leen tuddee. Ñan ñooy doxandéem yi? Mooy ñi nga xam ne c'est des fonctionnaires yoo xam ne affectation moo leen fi indi, ñu ñëw fi pour liggéey. Ñooñu ñoo ànd ak monsieur le maire ñu séddoo ci suñu suuf. Sànq rek maa ngi wax ci benn émission di wax ne des na fii ak 10 at ci kanam, Jurbelluwaay yi ñu ci bari dootuñ am fuñ dëkk. Ñu ci bari ay doxandéem ñooy wëlbatiku di leen louer ci kër ci dëkk bi nga xam ne ñoom foofu la ñuy def, parce que tout simplement suuf si fi nekkoon yépp, li ñu ëpp ci ñu ko moom ay doxandéem lañ, mooy ñoo xam ne dëkkuñ ci dëkk bi.
Mais jàppoo ne tamit un conseil municipal, un maire, il n'a pas droit en tant que citoyen comme tous les autres am terrain ni ñoom?
Non, war nañ ko mën a am. Tey jii su fekkoon ne dañ ne Malick Fall jël na benn terrain, conseiller yëpp, conseillers municipaux yëpp, kenn ku ci nekk may nañ la benn terrain, loolu askan bi duñu am dara luñ ciy wax, parce que conseillers municipaux yi ñoom amuñu salaire. Conseillers municipaux yi amuñu salaire, dañ leen di dañuy liggéey bénévolement, di liggéey askan bi, di sonn te amuñu benn salaire. Donc ñooñu jàpp naa ne buñ leen mayee terrain, loolu lu yell la. Man loolu laa gëm. Buñ ne woon kenn ku ci nekk tey may nañ la benn terrain, loolu yell la. Mais suuf si nga xam ne moom moo desoon ci Jurbel moo doyul doy goo xam ne ñii dañuy mën a am juróom. Loolu dama koy gën a préciser waat: monsieur le maire juróomi terrain la may boppam, may ay adjoint, ñii ay juróom benn terrain, ñii ay juróom ñaari terrain, ñii ay juróom ñetti terrain. Am na ci ñoo xam ne dañoo am fii ñaar, am fee ñaar, am fee ñaar. Loolu laa ne loolu aussi vraiment dafay xaw a tey xel. Pendant ce temps 8000 ci ay demande parcelle ñu ngi fi. Donc terrain yi moom moo doy, parce que boo xoolee ñaari lotissement yi am Médinatoul, 1843 parcelles lañ fa lotissé. Soo demee fii Ndànk Seko, c'est plus de 1000 parcelles. Soo defee la somme dafay nekk 3000 parcelles. Yow nag mënoo jot 8000 demandes de parcelles, nga yor 3000 parcelles, ñii di am ay 14 ak juróom. Te rapport bi dafa am ci cité rek. Mais tey jii ñun am nañ ñu xam ñoo xam ne ay kilifa lañ ci dëkk bi, ñii di ay kilifa aada, ñii di ay kilifa diine, yoo xam ne li ñu am sax ëpp na li rapport bi génne. Li ñu am ëpp na ay fukki fukki fukki, te am na ñu fi jox ay hectares. Pendant ce temps baa doole yi ñu ngi toog ci dëkk bi, amuñu terrain. Tey Jurbel pratiquement li terrain di jar, li mu jot Thiès wala Dakar, parce que tey Jurbel quartier périphérique yi, soo amul 3 millions wala 3 millions 500 doo fa am parcelle. Tey location studio dañ naan la 100 000, mais loolu moo am Dakar. Bu dee kër entier dañ naan la 200 000, te loolu moo am Dakar. Donc d'ici 10 ans location Jurbel fan la jëm? Ku amul 200 000 wala 250 000 doo mën a louer terrain. Jurbel yi fan la? Tey boo demee 4 camp de gare, mais parcelles yi 7 millions lay jar, ya fa ne 300 mètres carrés yi 7 millions, 8 millions lay jar. D'ici 10 ans ñaata lay jar? Est-ce que d'ici 10 ans dina amati suuf bu fi des? Donc bu ñu amee lu ñu ciy metti wala lu ñuy naqarlu mooy séddoo bi ñu ko séddoo. Loolu moo metti, moo metti, moo metti askan wi en fait de compte.
Lan mooy par rapport ak comme cour bi def na recommandation, ni ñu ko defee tegul ci yoon? Yow en tant que Modou Gueye, pour solutionner loolu tey jii, par exemple tey boo amoon solution, la lay doon?
Waaw, xam nga tey jii je pense que ne solution bi ñu ci mën a def mooy d'abord jël suuf si càmbaraat ko, parce que boo xoolee tey ci rapport bi, parce que man li ma ci njëkk a seetlu, li ma ci njëkk a frappé mooy man mënoon naa concevoir ñu ne maire bi kat côté bii moo am jafe-jafe ci gestion am ak côté bii, mais am na ci loo xam ne vraiment macha Allah ni mu ko defee baax na. Mais boo xoolee 106 pages yi nga xam ne moom moo tënk rapport bi, da ngay gis ne gestion maire bi lépp a takk, maanaam amul dara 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 lu ci jaar yoon. Lépp dafa takk, du foncier au finance, parce que ñu ngi wax foncier, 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 mais li nekk ci finance bi, nekk ci passation de marché public yi, nekk ci recrutement yi, mais c'est extraordinaire. Donc man, pour man, solution, benn solution lañu am, mooy jëlee fi Malick Fall, indil ñu une délégation spéciale, parce que ce gars ne peut plus continuer à nous diriger, parce que lii rapport bi tënk génnee ko ci 3 at la ko def, muy 2017 ba 2020. Kon buñ fi bàyyiwaatee kii fii ak 3 at encore, fan lay jëmale dëkk bi? Loolu moo tax man bu ñu may laaj solution, dama naan benn solution mooy am, mooy d'abord yëkkati ko fi, jëlee ko fi ba noppi, ñu door a xool nag naka la ñuy defaraatee suñu dëkk ak.
Est-ce que loolu dana yomb, avoir une délégation spéciale? Yan norme tey jii la état édicté pour que ñu maire yi ñu mën ngaa place sous délégation spéciale?
Bon, je pense que tey jii loolu dafay dépendre ci askan bi rek, parce que seul le peuple est souverain. Parce que tey nag Nanu xam ne askanu Njaareem, c'est vrai que ñoom ñoo faloon Malick, mais tey askan bi am na nuy taxawee, am na détermination bu ñuy am, te ñun loolu ci lañ nekk, te ñu ngi ciy liggéey, liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Am na taxawaay buñ ci am. L'État sera obligé de prendre ses responsabilités, parce que nag benn sauver sa askan mais moo gën sauver benn nit. Te jàpp naan tey état bu askan bi taxawee, Malick taxaw, dafay préférer sauver askanam que muy sauver le maire Malick Fall.
Loolu ma teg na ne état lu mu ci mënti mën, ay texte koy décider rek.
Waaw, ay lépp ay texte la, mais dama ne la, seul le peuple est souverain, parce que contexte dina toll foo xam ne beneen benn ci beneen situation lañ jëm. Situation nag bu bees bu amee, ay mesures yu bees dafay am. La preuve en est que tey Covid 19 bi mu fi ñëw, mais kenn sóoraale wu ko woon. Dañoo jékki-jékki rek Covid bi nag tëll suñu kanam, mais situation bu exceptionnelle la, ñu jël ay mesures yu exceptionnelles. Donc fii ci dëkk bi aussi, suñ demee ba commencé dund une situation exceptionnelle, lu kenn mësul dund à Diourbel, su boobaa l'État sera obligé de prendre des mesures exceptionnelles.
Ci wàllum li ngay wax ni dëgg la, gestion, am na yeneen communes yoo xamante ni ñoo gën a grave te ña fa dëkk waxaguñ délégation spéciale par rapport ak rapport bi ñu publié. Pourquoi Diourbel bëgg a nekk benn cas d'école par rapport aux autres Sénégal?
Parce que bi ñu xoolee rapport bi, soo xoolee rapport bi tey, rapport bi dafa ne bi ñu defee audit bi, li ñu seetlu mooy ñaari nit ci ñuy liggéey ci mairie bi ñoo am compétence doxal li ñu leen dénk. Loolu c'est extrêmement grave, c'est très dangereux. Loolu ñeneen ñi lan leen jox yëpp mënuñu ko. D'ailleurs loolu moo ñu indi ci situation boobu. Beneen bi aussi mooy dañu gis ay nit yoo xam ne dañ doon liggéey ci mairie bi, retraité bu yàgg, ñu continuer teel fi di leen defal ay contrat. Loolu mi ngi fi. C'est-à-dire li tax ma tudd délégation spéciale, c'est vrai que am na commune yoo xam ne dafa gars yi jël ci suuf, jëluñ ko Diourbel, mais ñooñu mën nga ne tey soo amee reproche boo leen def, da nga naan ci foncier bi la. Mais Malick ci lépp, gestion Malick lépp dafa takk. Loolu moo tax ñu ni une délégation spéciale, parce que maanaam yaramu màgget la en quelque sorte. Mairie bu Diourbel yaramu màgget la, maanaam foo laal day metti. Tey loolu bu ñu duggee ci wàllu financier ak wàllu passation des marchés yi, wàllu recrutement bi, yooyu yëpp di nga gis ne kon mairie Diourbel bi dañ koo yor comme bitu ko mbagg.
Jërëjëf mbokk yi, yéen fàttali yéen ci ne leer ñu dalal Modou Gueye. Yaakaar naa fi nga mujjee wax la ñuy ñëw, muy wàllum recrutement yi. Malick bi muy jël dëkk bi, yaakaar naa ne vous étiez ensemble. Il avait promis que bu dikkee dafa départ volontaire ñu bàcc. Boobu yaa ngi Malick ànd. Vous êtes resté au niveau de la mairie depuis combien de temps pour quitter? Te boobu commencé na les recrutements. Nan nga gisee kon tey recrutement? Est-ce que vous n'êtes pas comptable?
Waaw, xam nga, du ma ne je suis comptable, parce que man déjà du ma woon, nekk moon bi ñuy ànd en 2014, nekk moon conseil municipal. Man xëy na peut-être ci Ci cabinet politique laa nekkoon.
Cabinet politique.
Donc man ci li ma ëppoon lu ma doon concentré sama liggéey, ci li ma dénkoon mooy gérer ay activités politiques am, montage ay cellules. J'étais le coordonnateur du quartier Thierno Kandji, mu nekk un quartier très complexe. Donc monter ay cellules, mobiliser base bi, loolu moo nekkoon suma liggéey. Donc man sur le plan politique laa doon jàppale Malick. Donc am na yoo xam ne daan na xew ci mairie, c'est normal daf may échappé, donte nag yu ci bëri doon naa ko xam. Mais ñi xam, ñi ma xam ñëpp xam ne fu ma mënti nekk damay xeex sama ay, damay défendre sama ay principe, damay défendre sama ay position. Bi ma nekkee ci biir, j'ai longtemps défendu mes positions et mes principes. Moom jàppante nañ ci lu dul benn, du ñaar, du ñett, du ñett. Mais nit ki aussi su fekkee da ngay ànd ak moom, du day defee benn erreur rek nga dem te bàyyi ko. Donc li nga mën mooy à chaque fois nga koy delloosi, di ko delloosi à la raison, di ko jéem a génnee ci yenn yi. Donc mais boo demee nag ba gis ne lii mënoo ci dara, da ngay obligé nag maanaam ànd ak askan bi, parce que man lii dama ko gisoon muy ñëw. Waaw, lii nii dama ko gis parce que lii yëpp annoncé wu woon na. Donc en réalité loolu moo gën a tax ñu génn foofu noonu, créer suñu mouvement. Te boo gisee bi ñu génnee rek, dañoo commencé woon def ci ay alerte ci lii nga xam ne nii rapport bi génne na ko.
Wàllum recrutement yi bi nga xamante ne moo nekk ci mairie bi, dafay fekk ay nit, indiwaat ay nit. Parce que cabinet politique nga àndoon ak moom, te nit ñi àndoon ak moom ci wàllum politique. Est-ce que jàppoo ne comme ni Sénégal daan doxee avant que vraiment ce nouveau régime là vient pour annoncer une rupture, ku falu ku aye wala sa moome, est-ce que nekkutoon ci logique boobu?
Waaw, xam nga, man gëmuma loolu, parce que tout simplement boo xoolee tey actuellement mairie mi ngi am 294 contractuels ñoo nekk ci mairie bi. Tey jii soo xoolee, la mairie pratiquement dafay fay ay 350 millions de salaire par année, plus de 350 millions, ay 29 millions la ñuy fay par mois ci salaire. Te loolu mairie Diourbel attanu ko, parce que je rappelle qu'en termes de recettes, la municipalité n'a jamais dépassé les 500 millions en termes de recouvrement de fonds propres.
Yow nag mënoo am 500 millions nga bëgg a jël recruter ay agents yoo xam ne dafay égal ou supérieur ak li nga xam ne nii moom mooy nga am. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy ci recrutement yi, dañu gis ay nit yoo xam ne tey dañ leen a recruter, def ko ay doublon. Am na ci ay postes yoo xam ne dañ koo triplé. Loolu c'est anormal. La troisième chose mooy ñu gis ay nit yoo xam ne, wax naa ko ba tey, ñi ngi fii ci marché Ndoumbé Diop bi, jub marché Ndoumbé Diop bi, yor seeni place di jaay, mais ay contractuels lañ yuy fayeeku ci mairie bi te duñu xëy ci mairie bi di liggéey. Te loolu Cour des comptes génnee na ko ci rapport bi. Ay nit yoo xam ne ñi ngi seeni marché, ñii di jaay portable, ñii ñi ngi jaay ay ndugg, ñii ñi ngi jaay leneen ak leneen, te su weer deewee ñu dem ci mairie bi fayeeku salaire. Loolu moo xoj mairie bi, loolu moo sonal mairie bi. Te loolu Cour des comptes ñëw na ci, parce que li ñu gis mooy 294 agents yëpp li ciy liggéey matul 100 personnes. Ba pare agents yooyu dañ leen recruter, defaluñ leen benn renforcement de capacité. Problème mu recouvrement bi, li tax ñu am ko mooy dañu jël ay nit yoo xam ne amuñu compétence su def recouvrement, jànguñu ko fenn, musuñu koo def. Nga jël benn waaye bu toog doon toog ci garab gi dina ataaya, nga xëy suba jël ko def ko agent de recouvrement. Donc loolu mënoo am satisfaction. Ci lim la yóbbu mooy benn inefficacité des politiques publiques locales, parce que tout simplement da ngay obligé di def ay détournement d'objectif. Liñ jàppoon ne lii fii lañ ko war a def pour plus d'efficacité, yow da nga koy dindi dem di ko dugal feneen, parce que li ngay am du doy. Donc problème recrutement yi bu ñu ciy wax, en fin de compte loolu mooy recruter ay nit yoo xam ne xëyuñu ci mairie bi, gontuñu ci mairie bi, ñi ngi ci seen i yeneen activité, te bu weer dee di dem fayeeku ji ci mairie bi, te loolu mairie bi attanu ko.
Vous êtes en live sur Baol Times. Ñu ñëw aborder un peu la question des marchés publics. Marché public yi, rapport bi def ci ay recommandations pas mal. Au-delà du rapport, en tant que quelqu'un boo xamante ne nii yàgg nga ci dëkk bi, tu connais le maire, tu connais son équipe, di ñaan liggéey, truc comme ça, lan nga ñu mën a waxaat de plus par rapport au marché public?
Waaw, xam nga marché yi, d'abord dañuy tàmbalee ci li rapport bi wax, mooy gis nañ ne dafa am ay entreprises yoo xam ne moom pratiquement boo xoolee tous les marchés yi nekk ci mairie bi, ñoom ñoo koy gagné. Procédures yi ni ñu koy doxalee jaaru yoon, DRP yi ni ñu koy doxalee jaaru yoon. Mais gis nañ aussi, gis nañ tey jii, te loolu rapport bi cité na ko, mooy ay nit yoo xam ne dañoo créer ay entreprise dëkk kër Malick. Loolu conflit d'intérêt la en réalité. Ay nit yoo xam ne dañuy liggéey ci biir entreprise u Malick Fall, ñu créé waat yeneen i entreprise, ñëw di gagné ay marché ci biir mairie bu Diourbel. Mais loolu c'est anormal.
Est-ce que dafa am loolu réellement?
Am na.
Pour entreprise, rapport bi da kaa cité.
Da ko cité. Daf ko cité parce que tey ci rapport bi mi ngi ko cité ci bi muy wax ci affaire secours aux indigents, parce que dafa ne, rapport bi dafa ne dafa gis benn chef d'entreprise.
Comme ñan?
Entreprise bi mi ngi tudd entreprise Maron et Fils. Entreprise Maron et Fils, ñëpp xam nañ ne ñi ko seq, ñaar ñi ko moom yor entreprise bi, ci biir kër Malick Fall la ñuy xëy di yenn suba ngoon, fa la ñuy añee, fa la ñuy reeree, fa la ñuy ndekkee. En réalité ci entreprise u Malick la ñuy liggéey. Mais ñooñu dañoo créer entreprise ba noppi ñëw ci biir mairie bi di fa gagné ay marché. Te rapport bi cité na ne marché bu mel ne clôture cimetière catholique, mais entreprise boobu moo ko gagné. Te dañoo gis ne entreprise boobu, bi ñu ñëwee di sédd def secours aux indigents, mais le chef d'entreprise dafa bëri bénéficier woon ci secours yi. Te cette entreprise là ñi koy gérer ci biir kër Malick lañ dëkk. Loolu moo tax ñi doxalee marché public yi jaaru yoon loolu, parce que loolu conflit, tout simplement conflit d'intérêt la. Ci marché bu ñu ñëwee ci marché état civil, la même chose. Li ci xew yëpp xam nañ ko, xam na ne Malick jarbaatam la jël jox ko chantier, jox ko réfection état civil bi. Donc loolu moo tax ñu ne marché public yi ni ñu ko doon doxalee amul dara loo xam ne jaar na ci yoon. Te la yaakaar naa ne loolu rapport bi leeral na ci lu bari.
Marché public yi kon léegi maa ngi dafa créer propre entreprise am di jëlaat yeneen marché nga bëgg a wax kon ci biir loolu moo ci nekk.
En fin de compte, c'est-à-dire li ma wax, je pense que leer na nañ muy que dañ ne li ñu gis mooy dafa am conflit d'intérêt. Conflit d'intérêt bi mooy dafa am entreprise boo xam ne tey jii la clôture cimetière catholique yi, ki nga xam ne nii entreprise bi ko gagné mi ngi tudd entreprise Maron et Fils. Te loolu benn marché rek la ci marché yi nga xam ne gagné nañ ko ci mairie bi. Mais en réalité entreprise boobu ñi ci nekk yépp ñi ngi bokk ci entreprise bu Malick Fall, fa la ñuy liggéey suba ba ngoon jot. Boo demee fa nga leen di fekk, ci biir këram lañ dëkk, di fa añee, di fa réere, di fa ndékkee, dëkk fa, créer beneen entreprise, ñu leen jox ay marché ci biir mairie bi. Mais état civil bi, li ci xew yëpp xam nañ ko. Loolu lañ ne dafa am.
État civil du fi xew.
Non, mais Malick jarbaatam la jox chantier bi.
Des fois du ma bëgg di citer ay tur, mais li may wax nii, ñëpp xam nañ ne réfection état civil, Malick ab jarbaatam la jox marché bi. Te li may expliqué nii ci entreprise Maron et Fils, mais mi ngi ci biir rapport bi, mi ngi ci biir rapport bi. Donc en réalité, ci gestion Malick, lépp dafa takk du début à la fin, du foncier aux finances, amul dara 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 loo xam ne clean na ci gestion Malick. Loolu moo tax ñuy exiger une délégation spéciale.
Par rapport À la gestion administrative du maire, rapport bi, il a fait pas mal de recommandations. Déjà, en premier lieu, pour ñuy seetaan tey, boo ñu dimbale, gestion administrative du maire bi mooy lan ak recommandation yi lan la ci wax?
Waaw, xam nga, je pense que tey jii la gestion administrative, tey jii loolu Malick même amul luñ ko ci mën a, parce que bañ fa nekkee lii yëpp nii dañ ko jox, parce que en réalité mairie bi dafa amul administration, y a pas une gestion administrative. Malick dafay gérer mairie bi comme kuy gérer bitiku mbagg, parce que rapport bi wax na ko. Mais tey jii boo ñëwee tey ci carburant bi, mais dañ naan la: mais le carburant, kan moo ko war a gérer? C'est le comptable matière. Mais ci poosam lay jël dugal, jàpp ñàmburam. Am na sax ñu ne soxnaam moo doon gérer carburant bi, mais loolu amul administration. C'est-à-dire mairie bi comme bitiku mbagg lañ ko doon gérer, amul administration. Ñi fi nekk dañuy xëy teg seen soo teg la seen tànk, amul dara lu ñuy doxal. Lépp da koo jël def téye ci loxoom, di def di dindi comme nu mu ko neexee, mel na ku gérer kuy gérer. Te loolu rapport bi da ko waroon a wax te waxu ko. Bi mu ñëwee, quelques mois après, président Macky Sall def dotation ay oto.
Les données mobiles étant désactivées, vous devrez d'abord activer le Wi-Fi et vous connecter à un réseau.
Ak conseil départemental, conseil départementaux yëpp ak commune yëpp dañoo bénéficié woon ci ay oto yoo xam ne président Macky Sall da ko jox. Mais ana oto yooyu? Oto yooyu newul ci mairie bi. Man na xam naa fa mu nekk, te xam naa ne loolu bés buñ ca tollee danaa wax waa Njaareem fa oto yi nekk. Oto yi nekkul sax Njaareem. Donc tey maire bu bees su ñëwoon.
Oto yi fan la nekk?
Non, dama ne oto yi nekkuñu Njaareem.
Fan la nekk?
En tout cas nekkuñu Njaareem. Man dem naa ba gis fa ñu nekk ba foto ko, mais oto yi dama ne nekkul Njaareem.
Ah non, dafa ndànk, dañoo nekk dans un entretien, ñi lay seetaan dañuy soxla lépp loo wax du ci baaraam, mais yomb na nii rek oto yi nekku Njaareem, oto yi léegi, oto yi bu nekku Njaareem fa lañ nekk?
Waaw, léegi li ma ci mën a wax ci lu leer mooy, xam nga mairie bi, oto yi ci mairie bi lañ war a nekk wala ñu nekk fii ci centre technique communaux bi, foofu noonu matériel bi ne ak oto yi di gaare. Léegi waa Diourbel nañ njëkkati seen tànk dem ci centre ba, xool fa ndax danañ fa fekk oto yi may wax, muy ñaari oto yu bees tàkk, ndax danañ ko fekk ci centre bi, wala ñu ñëw ci mairie ba xam dinañ ko gis mu gaare, wala ñu dem kër monsieur le maire xool ndax dañ ko gis mu gaare. Dama ne oto yi nekkut Njaareem, te loolu dinaa ci ñëw parce que dafa am liggéey buñ ciy def te pareegut. Mais dama ne carburant bi kon yan en réalité yan oto moo ko doon consommé? Te gis naa ci biir rapport bi ñu ciy wax benn R21 boo xam ne dañ koo mayoon commune Diourbel 1990 lañ ko mayoon commune de Diourbel. R21 boobu ñu ne génnee benn budget ne dañ doon réfectionné oto boobu. Oto boobu boo ko mayee ñi jaay ferraille bëgguñu ko. Maire yi jënd di jënd ferraille, boo leen ne woon kaay leen jël oto bi, dañ naan la baax na. Ñu ne oto boobu dañ ko doon réfectionné. C'est-à-dire li nekk ci affaire bi yëpp yëpp, boo ko bëgg génne di ko wax sax, dañ naan, dañuy jàpp sax ne yow da ngay exagérer, alors qu'en réalité li ñuy wax yëpp c'est des faits. Te alhamdulilah, histoire daf ñoo jox raison, parce que lii yëpp dañ koy yàgg di wax, rapport bi ñëw confirmer li nga xam ne ni loolu lañ doon wax.
Jërëjëf Modou Gueye, yaakaar naa ne li duuf yëpp du doon loo xamante ni dana xaj ci nii wàllu état civil bi. Rapport bi laal na ci bu baax a baax. Mu nekk nag loo xamante ni ba léegi c'est un maître mot à Diourbel pour les citoyens de Diourbel, pour les habitants de Diourbel. Recommandation yooyu ak lan la ñu war a mën a def? Par exemple, yaa ngi wax délégation spéciale, li ma la wax la ab procédure la, mais bu yooyu yëpp amul, li nga xamante ni mooy état civil, mooy existence nit, lan ngeen recommandé?
Waaw, xam nga état civil li fi nekk dafa xaw a doy waar, te le mal est trop profond. Am na ci loo xam ne man je me demande sax naka lañ koy dabuwaate, parce que en réalité da ngay toog ba benn jour yow nga dem soxla sa extrait, ñëw di wut sa extrait, ñu ne la sa volet nekku fi, maanaam disparaître. Xaw ma dañ koy lekk, xaw ma dañ koy jaay, xaw ma man loolu vraiment dafa nekk équation ci man. Beneen bi aussi, lu rapport bi wax mooy volet yi, mais dafa am volet boo xam ne dañ ko war a déposer tribunal, volet 2 bi dañ ko war di déposer tribunal. Et rapport bi wax na ko, volet yi ñu war a déposer tribunal amu ci benn boo xam ne mi ngi dem tribunal. C'est-à-dire dañoo liggéeyul, dañoo liggéeyul. Moo tax jàpp ma ne, mais tey jii c'est des centaines de personnes la ñoo amatul ay extrait de naissance. Ñoom la gars yi yàq seen i këyit, jël seen i këyit di ko jox, di ko jox ñeneen. Tey jugement, tey problème jugement yi, mais jugement mairie du ko defar, jugement tribunal moo koy defar. Mais da ngay ñëw fii ci mairie bi, ñu laaj la 6000, encaissé sa 6000, defar la këyit boo xam ne këyit bu baaxul la. Soo demee ba war koo renouveler waat, nga am problème. Boo ci amee carte d'identité, su jeexee doo ko mën a renouveler. C'est-à-dire nii man actes yi nga xam ne nii Malick et son équipe dañ ko def, man je qualifie ces actes d'actes criminels.
Mais ci wàllum état civil boobu ñeem ci ba léegi, Malick a hérité la mairie. Y a des documents yoo xamante nii ñu amul, yoo xam ne ça date plus que avant Malick fi ñëw. Est-ce que nekkul ne problème bi ci moom la feeñ?
Waaw, xam nga Malick dafa nekk nit koo xam ne, man, ñu baal ma ci waxee, mais dama naan dafa xaw a soxoree Diourbel en réalité. Xam nga lu tax ma wax loolu? Parce que Touba bi ñu amee problème mu seen état civil, dafa am ay jeunes techniciens yu xarañ yu ñëwoon état civil bu Touba rek la ko en quelques jours, def fa liggéey bu am bu extraordinaire, defaat archivage bi, xam nga, defaraat affaire yi ba commencé woon def informatisation bi ak yëpp, def ko ba pare d'une manière bénévole, def ko d'une manière bénévole, amul benn dërëm buñ ci doon laaj. Mais gis nga équipe boobu noonu, bi ñu paree dañu ñëwoon, dañuy ñëw Diourbel jàppale Diourbel ci loolu. Malick bañ, Malick bañ, parce que ñi nga xam ne ñoo doon dox médiation ba pour booy ñëw fii pour lañ def Touba ñu defal ko waa Diourbel, dafa jàpp ne dafa am ay récupération politique wala naa mel daal comme si moom, c'est-à-dire xam nga Malick dafay jaawale. Il paraît que surtout Elimanel la, c'est-à-dire dama jàpp ne dafa jaawale jamono bi fi ñoom maam Elimanel nekkoon ak jamono bi mu nekk nii. En réalité dafa jàpp ne maanaam dëkk bi daf koo donn ci maam, moo ko moom daal, moom mooy buur, mooy bum bi, moo nekk ci kaw daal, lu ko neex lay def, li mu bëgg lay def, moom rek a mën, moom rek a xam, moom buur la, ñeneen ñi ay baadoo lañ. Malick noonu noonu lay dundee ak Diourbel. Waaye en réalité loolu moo tax ma ne tey jii muy problème mu état civil, muy secteur boo mënti jël, le mal ba fa nekk c'est trop profond, du ci ay détails lañ koy régler.
On va vers la question cruciale maintenant, vers l'hivernage. Inonda gars yi nee nañ peut-être ndox dana bëri loolu. Yow ban lan ngay préconiser?
Waaw, xam nga, d'abord bëggoon naa embrayer sax ci benn affaire bu ma bëggoon wax bu ndaw, mooy par rapport ak aide aux indigents. Parce que am na sax ñoo xam ne dañu koo jaawale ak aide Tabaski. Man leen aide secours aux indigents bokkul ak aide Tabaski nga xam ne moom la Malick doon joxe. C'est vrai que génnee na fi ci at mu mujj bi nii presque 43 millions def ko ay aide Tabaski, mais am na lu ñu tuddee aussi secours aux indigents. Boobu daf maa naqari parce que loolu li ko tax a jóg mooy néew si doole yi. Man je me dis que Malick ku ko tegal néew mu matt ko wala mu dompat ko, maanaam secours ndimbal goo xam ne moom moo war a dem ci néew doole yi, mooy ñi nga xam ne xëy na ay handicapé lañ, ñi nga xam ne seen doole dafa jotul seen ginnaaw. Ñooñu dafa am loo xam ne moom la ñuy war a, moom la ñuy génnee ñoom ci mairie bi di wax ne ñooñu lañ koy séddale. Mais li ñu gis ci la rapport bi wane mooy alal jooju bari lool, toll presque ci ay 50 millions, dañ ko jël def ko ci ay turu prestataire yoo xam ne ci mairie bi la ñuy liggéey, séddale leen ko, ñii ay 500 000, ñii ay 400 000, ñii ay 295 000, ñii ay 450 000. Léegi man bi ma gisee sax dama ne ah, ñii de seen affaire baax na, kon ñii la ko séddale. Man bi ma defee publication bi sama page Facebook, dafa am benn femme boo xam ne mi ngi ci biir liste bi, dafa bind en commentaire di musu ci Malick ne yàlla na ko sama àq dal, parce que en réalité xaalis boobu ñoom dañ ko def seeni tur rek, mais buñ ko génnewee dañ koy delloowaat sawaay mu jox leen ci benn 10 000 wala benn 20 000. En réalité noonu lay demee. Donc loolu dafa ñaaw. Ci aide Tabaski aussi même chose noonu la. Li ñu gis mooy ci aide Tabaski yi léegi ñu jël alal xaalis bi séddale ko askan bi, mais Malick day jël ay collaborateurs def ko fa. Te li ci gën a ñaaw mooy li tax ma la sànq mairie Diourbel amul administration. Su aide Tabaski bu ñu koy séddalee, xam nga nu ñu koy séddalee? Gars yi ay heure de crime la ñuy jóg. Gis nga bureau Malick bi, entreprise am bi, ñoom ñooy jël seen i machine déplacé wu ci mairie bi, ñëw fi xaaju guddi heure de crime, indi seen i machine teg seen i ay bureau, séddale xaalis, bu fajaree ñu dem ñibbi. Loolu man maa ko wax.
Yaa wax.
Te loolu kenn nettaliwu ma ko.
Nga ne waxal nga ne.
Dama ne aide Tabaski yi, ni ñu koy séddale fii ci mairie bi, son cabinet officieuse là, parce que Malick n'a pas de cabinet. Kan mooy le directeur de cabinet de Malick? Da nga ko xam? Qui est son attaché de cabinet? Da ngaa xam benn chargé de mission bu Malick? Malick en réalité n'a pas de cabinet. Loolu beneen débat la. Te pourtant ñu ngi koy voté 86 millions pour son cabinet. Il n'a jamais eu de cabinet, mais il a dafa am benn cabinet boo xam ne cabinet officieuse la, mooy bi nekk biir këram di gérer son entreprise là. Ñooñu ñooy séddale aide Tabaski. Ay minuit la ñu ñëw ci mairie bi, installé wu fi, séddale xaalis, bu fajaree ñu dem ñibbi. Moo tax ma ne la dafay gérer mairie bi comme kuy gérer boîte de nuit. Loolu dafay xaw a reetaanlu, mais c'est ça la réalité. Toog ba xaaju guddi nga ñëw liggéey def, fajar nga dem sa yoon. Loolu kuy gérer boîte de nuit moo ko def en réalité. Mais su may ñëw ci question inondation yi, comme ni nga ko waxee léegi, mooy xam nga problème mu inondation Diourbel, man dama cee def ay gëstu bu yaatu. Ma gis benn rapport boo xam ne ONAS daf ko cee def ak ay recommandations. En réalité li ONAS wax mooy Diourbel amuñu problème mu inondation. Loolu la ONAS wax. Dafa ne canal yii fi nekk Suñ ko doon curer normal, ndox mi du taxaw, ndox mi du taxaw, day dem. Mais nag ku ne xam ne canal yi dafay drainer ndox rek, mais dafa am fu mu koy yóbbu ci un point de chute, mooy bassin de rétention. Donc ñun suñu amoon ay bassin de rétention digne de son nom, ñu curer les, ñu def curage bi normal, kon ndox dootul taxaw ci Diourbel. Loolu benn la, parce que boo xoolee Diourbel, 17 kilomètres moo fi am ci mètre linéaire lu ñu war a curer, c'est 17 kilomètres. Mais soo jëlee tey canal principal bi nga xam ne moo nekk sur la route nationale, 1023 mètres la, 1023 mètres nga xam ne mooy canal principal bi nga xam ne moom rek mën na régler lu bëri ci problème évacuation ndox bi. Mais canal bi, 7 ans ngi nii curé wuñ ko. 7 ans mi ngi nii, canal bii nii ma wax ne mooy canal principal bi, ubbi wuñ ko curé ko. Te nee naa la 1000 1000 1000 1023 mètres la. Xam nga curage bi lu muy jar? 10 000 ba 15 000 par mètre linéaire, 10 000 ba 15 000, c'est-à-dire maximum soo amee 10 à 15 millions da ngay curer canal bi yëpp. Te suñ ko te ONAS, te li ma wax yëpp ONAS a ko wax, soo ko curé ba mu set wecc, nee nañ dootuñ amati problème mu ndox. Deuxième bi ma bëgg a ñëw mooy wàllu inondation yi. Malick moo fi indi inondation yi. Loolu des fois dama koy wax, ñu ne ma nu dem, man leen Malick moo fi indi ndox mi, moo fi indi inondation yi. Ni mu ko fi indee mooy dafa taxaw fii di xawaare dafa ne dafa lijjanti plus de 40 kilomètres de route indi ko Diourbel. Nee na loolu moom la, moo ko lijjanti, moo ko indi. On applaudit des deux mains, mais boobu la ñu indil musiba, parce que cuune mënta weesu nga dem négocier 40 kilomètres de route, tas ko ci ab commune bu mel ne Diourbel, nekk cuvette, àndut ak assainissement. Parce que ndox, xam nga, tali day fekk si ay kër wala ay kër fekk ji ko. Léegi nag su fekkee kër yi ñoo fa jiitu tali bi, kiy defar tali bi su ñëwee dafa am nu mu war a niveauté ak kër yi. Su fekkee ne tali bi moo fa jiitu kër yi, kiy tabax kër gi dafa war a am nu mu yëkkatee pour sut tali bi. Li muy wax ñëpp, c'est des questions techniques, mais mënoo ñëw jël 40 kilomètres de route tas ko ci benn commune bu tooy bu mel ne Diourbel, nekk cuvette te am taj dara ci assainissement. Ndox mi, affaire bi day nii lay def. Ndox mi su ñëwee, fa mu doon jaar doot fa dem. Beneen mooy les dépôts sauvages. Fi ndox mi doon jaar ci Diourbel pour génn dem, dépôt sauvage yi fatt dañ ko, parce que tout simplement kii bi wax na ko, rapport bi wax na ko, gestion des ordures wax na ci, parce que tout simplement ñun amuñu benn politique bu gérer ay ordures. UCG moo fi nekk, te loolu état la. Mais ñun mairie bi, wàllu mbalit liggéeyuñ ci dara, mosuñ cee liggéey dara. Man à l'époque bindaloon naa ko benn programme ci tom, ne ko gars yi dañoo war a fay taxe, parce que kii fay 1500 pour saret bi jëlee ko yóbbul ko mbalitam, mais boo ko nee fayal 1000 francs ci mairie bi pour affaire mbalit, du ko bañ. Daaru Amar indi woon na fi ay partenaires ñoo xam ne dañoo demoon chaque grand quartier, quatre grands quartiers, dañ fay indi lu mat 4 wala 5 camions ñuy roñ mbalit bi pour ñu def benn contrat, mu nekk benn contrat, mu nekk partenariat gagnant gagnant. Mu nekk ci ay calcul politique ba affaire boobu rëccu ko. Moo tax ma ne waa ji bëggul Diourbel. Moo tax problème mu inondation Diourbel, buñ ci bëggee jóg, parce que ONAS li mu wax dafa ne 17 kilomètres yi ñu war a curer, dafa ne buñ curé woon au moins 5 kilomètres yi, problème mu ndox mi dina mën a régler. Mais loolu yaakaaratuma ko, parce que tout simplement ndox mi fi nekkoon daaw yëpp demut. Ndox maa ngi fii, demut, te wutuñ ci benn situation, benn solution bu durable.
Jërëjëf Modou. Ci wàllum curage boobu, yaakaar naa ci la ñuy tëjee. Curage bi ONAS bi wax loolu baa xam nga ne tamit ONAS fa am ci biir 17 kilomètres yooyu loo xam ne moo ko reculé.
Effectivement, te ONAS li mu war a curer mi ngi koy curer. Même bu deful lépp it, dina am lu mu def. Mais dama ne un maire waroo xaar. Malick a un budget presque bu egg ci 1 milliard 500 millions moo leen ko mujjee voté, mais 17 kilomètres yëpp matul 200 millions pour curer ko. Dama ne fonctionnement Malick 1 milliard la, 1 milliard de fonctionnement ci dëkk bu toll ne Diourbel. Saa waay, moo tax bu ñu ne la daa sangoo carburant bi, ñi war koo mën a gëm. 1 milliard ci fonctionnement.
Mais comment tu pour dire que 1 milliard de fonctionnement, te tantôt tu avais proclamé que ne il ne recouvre même pas ces 100 millions?
Munoo cee Waaw, mais ku ne xam na ne.
Alors que le budget prévisionnel, ñëpp xam nañ loolu.
Waaw, d'accord, mais xam nga budget bi ñoom bu ñu koy tënk ci 1 milliard 500, tënkuñu rek lépp ci fonds propre. Dafa am ay fonds de dotation, dafa am ay fonds de concours, dafa am sel, dafa am PACASEN. Yooyu yëpp dafay dugg ci budget bi. Seen 1 milliard 500 yi, loolu la. Mais dama ne le maire mënoon na dem ci conseil municipal, waxtaan ak ñoom, ñu def ay virement de crédit, ñu dégager benn budget 200 millions boo xam ne dinaan lii moom wàllum curage ak canalisation, wàllum ndox mi rek lañ koy jagleel rek la problème ndox mi une bonne fois pour toutes. Ñu xam ne yow mi sax am nga yéene bi. Mais Malick mës ta génne ci gafag ak mairie bi curer 1 mètre. Curage bi nga gis muy am loolu, c'est l'ONAS chaque année.
Non, curé na fi nag, bu ne mos a curé.
Non, Malick bi mu fi curé, maa ngi koy bàyyi xel de, curé na fi ñaari yoon.
Mais ñaari yoon yi mu curé yëpp, liñ tonnee ci canal yi, bu ñu paree fa lañ ko bàyyiwaat, xaaj bi yëpp daa delluwaat ci biir. Ñun defuñu.
Jërëjëf Modou Gueye, yaakaar naa fii la ñëwee. Yow sa baat bu mujj lan lay doon?
Waaw, sant la rek, gërëm la, di wax mbokk internet yëpp que ne lii c'est un combat de principe. Dafa am ñun détermination bi ñu ci am sax, ñun daf ñoo jaaxal. Te incha Allah dafa am ñaar yoo xam ne moom lañ bëgg, mooy lii xew ci mairie bi, ñu dem vers une reddition des comptes non seulement, mais aussi nous allons exiger une délégation spéciale, parce que tout simplement rapport bii ñu génn 2017 2020, mais gis nga 2020 2024 bu génnoon Diourbel, waaye ay yat lañ jël di wër sawaay. Donc loolu nag, bala ñu cee egg, loolu moo tax ñu bëgg saa yi buub ay bagaasam. Ñun nag ñi ngi organiser wu en collectif. Incha Allah ci ay fan yu néew dinañ def ay point de presse, dinañ def ay marche pacifique, lépp lu ñu yoon may dinañ bind ay correspondance adressé ko les partenaires de la mairie, dëkk yi nga xam ne dañoo nekk, dañoo def ay jumelage ak la mairie de Diourbel, nekk un peu partout dans le monde. Dinañ leen bind ay correspondance, wax leen li xew fii. Dinañ bind le président de la République, dinañ bind le premier ministre, dinañ bind le ministre en charge des collectivités territoriales, pour non seulement ñu def une reddition des comptes, mais du ñu jëlal ñu fi sawaay, indil ñu une délégation spéciale. Ñu ngi leen santaat bu baax, di leen gërëm, di leen joxaat rendez-vous ci fan yi néew, incha Allah.
Jërëjëf mbokk yi, loolu la leen indiloon seen émission Nay Leer avec Modou Gueye, jukki tuut ci li nga xamante ni mooy rapport bi ak wàllu inondation yi nga xamante ni fi mu ne nii yaakaar naa ne mooy xel yépp ci loolu ak maa ci jëm. Di leen jox daje ci beneen numéro ak beneen invité. Jërë ngeen jëf.